Ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération, bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare, bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateurs yi sax dañ leen di ñaanal Yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, lamb bi du lambu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu, doo xam lu la daan. Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp, ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax, parce que yenn saay nga xiif loo xamul, te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du nam lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg a féewale ay gox. Dem ba ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération, bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare, bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateurs yi sax dañ leen di ñaanal Yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, lamb bi du lambu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu, doo xam lu la daan. Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp, ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax, parce que yenn saay nga xiif loo xamul, te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du nam lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg a féewale ay gox. Dem ba ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération, bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare, bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateurs yi sax dañ leen di ñaanal Yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, lamb bi du lambu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu, doo xam lu la daan. Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp, ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax, parce que yenn saay nga xiif loo xamul, te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du nam lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg a féewale ay gox. Dem ba ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération, bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare, bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateurs yi sax dañ leen di ñaanal Yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, lamb bi du lambu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu, doo xam lu la daan.
Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax. Parce que yenn saay nga xiif loo xamul te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du namm lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg féewale ay gox. Dem ba ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateur yi sax dañ leen di ñaanal yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, làmb bi du làmbu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu doo xam lu la daan. Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax. Parce que yenn saay nga xiif loo xamul te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du namm lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg féewale ay gox. Dem ba ñëw ci Pokola Talfa bi.
Waaw, comme li ma la ko waxee, muy làmbu mafia. Di làmb boo xam ne fi ñu dajee dafa métti ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee ci seeni génération bokk nañ ci ñi ci ëpp tur. War a téye làmb ba pare bëri coow, bëri booloo. Ku ci nekk daanu jigu la ci bis bi. Tey kuy yaakaar naa amateur yi sax dañ leen di ñaanal yàlla nañu mat si niil, parce que da ngay yërëm ñaari mbër yi. Waaw, mais nag dafa doon benn combat boo xam ne signature bi métti na. Mais ku nekk ni nga signature boo ko bëree sa mbokk lungu la. Waaw, làmb bi du làmbu ranking mën na am ci signature, mais kenn du bëree rancunier, parce que boo bëree rancunier mën ngaa juum ba daanu doo xam lu la daan. Kon boo xoolee combat boobu, ku gën a dal bis bi yaa ko moom.
Maanaam bis bi ku ci gën a dal daal yaa ko
Bis bi ku ci gën a dal yaa ko moom. Ñoom ñaar ñëpp ku gën a dal ci bis bi yaa ko moom.
Yow daal loolu nga leen di conseillé.
Moo ci ne sax. Parce que yenn saay nga xiif loo xamul te nit du nam lu mu xamul. Waaw, loolu laa leen ci bañal.
Nit daal du namm lu mu xamul.
Déedéet, nit du nam lu mu xamul. Dal rek, ku ci gën a dal rek yaa moom làmb ci.
Coach Mbaye Zoss mooy wax ak yéen de. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy combat boo xamante ne dem na ba bëgg féewale ay gox. Dem.